Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam waat naa ni lii daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq. Tey nag ñu ngi am mbégte bu baax ci teew ci bisub maam Ablaye Sylla bi, di sàkku bu baax nag ci mbooloo yi mi nga xamee ne nii ñoo fi teew, suñ borom dolli leen ndimbal ci zaahir ak ci baatin. Tey xam le ne maanaa teew ci bisu waaju baax lu baax la, ndax day jariñ ci aji teew ji, ndax jéego yi ngay jógee di ñëw ci moom, loolu ak yokkute lay doon ci yow mi nga xam ne nii yaa jóg ngir ñëw ci moom. Kon nag nu nit dañuy ñaan rek jéego yi nga xamee ne ni jéego nañ ko, sun borom dolli ñu ci ay tawféex. Te képp koo xam ne it waajoon nga ngir bëgg a ñëw te sun borom gàllankoor la ba mënoo ñëw it, sun borom dolli laa dimbale yow it ci ndimbal lu sax loo xam ne nii ni nga ko bëggee danga ko ni mane. Mu nekk ab soññee boo xam ne nii danañ ko ci defaale rek ngir dañoo am lu ñu yéene woon ci jëmmal barab ba. Te jëmmal googu ñu doon ko jëmmal nag mel ni dañ ko fee waajoon ci daaw bi ñu fi dajee. Ren jiit ñu dellusiwaat ngir soññeewaat loola, di xam ne képp koo xam ne suñu borom dogal na nga dégg suñuy kàddu rek, nga dollee jàpp ca loola ngir lu ko taxawal rek lañ bëgg. Te jëmmal googu ñu bëgg mu jëmmal ko, bu ko jëmmalee du doon ñun rek, jëmmal ga ñëpp lay doon. Te it rafet nañ njort ci ne bu jëmmal ga xamee danañ ci dajeeg tawféexi sëriñ bi. Kon nag ñu ngi ñaan képp koo xam ne dégg na sunu kàddu te man cee jàpp, nga dolli cee jàpp rek ba loola antu comme ni ñu ko bëggee. Tey ñaan it saa at mu jot buñ ñëwee rek, suñ borom gën a dolli xéewal yi ba lépp loo xam ne ni yéene nañ ko fee def rek suñ borom matal ko. Gannaaw ba it may jégguluwaat bu baax a baax ndax kàddu yi bett na ma kat, te it wax moom su fekkee ne li ngay wax taxut nga man ko dëgg-dëgg wala nga maîtriser ko dëgg-dëgg ngir nga wax ca day xaw a jafe. Kon mu gàtt ak mu gudd, mu dëng ak mu jub, bu dëngee ci man la, bu jubee nag suñu borom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki yi leen mbokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu di leen siyaare wax man Amsatou Sylla, di nuyu mboolem ku fi teew, di nuyu sunu xarit sunu wëllëre Serigne Mbacke Dia jóge ba Ngaabu teew ngir bis bi. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal sunu borom jéego yi mu fi ñëwee sunu borom dina ko ci tawféex ci barke Sëñ Tuubaa Maam Cerno. Di soññ mboolem ku ma bokkal sunu maam Abdoulaye Sylla, maa ngi leen di soññ ci liggéey boobu nga xam ne sumboon nañ ko comme ni ko sëñ Mbacke waxee ci barab bi, ñu am ci pësteef ci taxaw ci xam ne suñu bopp rek lañ ko defal. Mag ñi moom fàggu nañ lépp, lépp baax na. Kon li ci des mooy ñu gën a góorgóorlu boole suñu bopp muy benn, ñu jàpp bis ci xam ne bis bi lu fi waaye def rek ñun ko defal. Kon ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant, leen sant di leen gërëm. Maa ngi soññ sama mbokki soxna yi, maanaam comme ni ko sëñ am sa waxee rek, liggéey bii ñu sos laa bëgg ku ko dégg ku nekk te bokk ci maam Laay Sylla nga góorgóorlu ci te def ci pastéef, ndax maam Laay moom ku ko liggéeyal sa bopp nga ko liggéeyal, boo ko liggéeyalee benn mu fay la fukk. Kon nag maa ngi ci soññ sama mbokki jigéen yépp ñu góorgóorlu ci, takku ci, pastéefu ci. Yaakaar naa ba ci pastéefu loo ci soxla nanga ko def. Maa ngi ñaanal sëñ Mor Faati Sylla taxawaayam yàgg lool tànd ak wér, fan wu gudd ak sëñ Fallou. Soxna Mbène Ndiaye Kër Saala waaw.
Silangaari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam waat naa ni lii daal.